May li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi ñeel gàmmu gi moo gën a fës ci li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na tàntal na bi boole kook di gàmmulu rëy. Mi ngi ñuy fàttali ci xëtamu njëkk moom yéenekaay bi ne ci guddik tey gi ci la julli di màggal mawlud, di fàttaliku gane si àdduna gën gi mi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ñuy baaxe moom L'Observateur it ay xibaar ci séminaire bi muxaddami Seydi Hadji Malick Sy doon amal ca Njaaxnde. Lii Quotidien xëy moom it ci gàmmu gi, li mu bind mooy Sénégal, umma islamique bi ñi ngi màggal sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le Quotidien nañu dëkki diine yi ci réew mi ñoo ngi dund bu baax a baax gàmmu gi. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñu fàttali moom it ne gàmmuk Tiwaawoon gu ren gi mooy 122e, 122e édition bi, muy ca dëkkub Seydi Hadji Malick Sy bi Tiwaawoon, di ca Medina Baye, Touba, Thiénaba ak Ndiassane. Journal bi ne nañu foo ci dem ñi ngay dund gàmmu gi. Nitu Yàlla gi dëkkee dundal gàmmu gi di Seydi Hadji Malick Sy, ab nataalam mi ngi ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour. Le Stratège bokk na ci tur yi ko yéenekaay bi xëy di bàkke. Soleil national moom it xëy na di bàkk Maodo bu baax, sukkandiku nag ci téere bopp docteur Bakary Samb, directeur régional bu Timbuktu Institut moo ko tëgg. El Hadji Pedre Diop newoon muxaddamu Seydi Hadji Malick Sy bu ñu ràññee woon lool ci xam-xam, moom la journal Point Actu xëy di waxtaan. La Tribune nañu muy ca Kaolack, di ca Tiwaawoon, di fii ci Ndakaaru, ca Yoff ak ca Masalikul Jinaan, ñépp àndandoo di nabi. Bu ñii dee gàmmu ji ci dëkki diine yi ci réew mi, Les Échos nee nañu état major politique yi ci réew mi ñoom ñoo ngi gane ji kilifa diine yi. Waaye Yewwi Askan Wi seenub délégation, journal Les Échos nee nañu ma nga woon démb ca Tiwaawoon, joobe nañu fa seen waaj di Ousmane Sonko, xalab nañu fa Macky Sall. Idrissa Seck mi ñu gëj a dégg ci géopolitique bi, Vox Populi nee nañu feeñ na démb ca Tiwaawoon ba dellu fa biral yéene ji mu am ngir jiite réew mi. L'Observateur nañu sàkku na feet ay ñaan ngir élection yi ñu jëm ci réew mi am ci jàmm akuk dal. Waaye Yewwi Askan Wi ñu dalaloon démb ca Tiwaawoon, L'Observateur nee nañu joytu nañu fa situation bi Ousmane Sonko di dund. Ci jamono joojee njiit réew mi Macky Sall ma nga woon ca Medina Baye, wax na fa wax ju rafet jëmale ko ci Cheikh Mahi Ibrahima Niass, xalifa bu Medina Baye, ba rafetlu taxawaayam ci réew mi. Walf Quotidien nañu président Macky Sall ca Kaolack tàggu na xalifa bi, dénk ko ak njabootam ba jëlaale APR ak Benno Bokk Yaakaar dénk ko Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass. La Sénégal gis ne moom président Macky Sall bi mu solee aw dàllam ci gàmmu gi demoon seeti kilifa diine yi ci réew mi, doon leen siyaar ak di leen tàggu, daanaka kër gu mu ci dugg am nañu ay regret ci jóge gi mu nar a jóge ci boppu réew mi. Ñu jóge ca dem seeti journal Tribune mi xëy di ñu xamal ne benno gi Macky Sall bëgg ci waa këram yi ci candidature bu Amadou Ba, mbir yi njaw mi ngi ci desandi yu xam ne ndax ñi bëgg a demal seen bopp ci élection présidentielle yi fas ñu ci yéene dellu gannaaw, taxaw nañu temm ci ñàkkante ko ak Amadou Ba. Muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne, di Mame Boye Diao. Mame Boye Diao moomee moo xëy ngar dajju xët mu njëkk journal L'Info. Maire bu Kolda bi xëy na di fa waxtaan ak ñoom ci ponk yu bari, muy ci lu jëm ci institution yi ci réew mi ak ni ñuy doxe, société civile bi ci réew mi ak jeunesse bi ci réew mi yi ak yeneen lu ca nekk. Diao Kolda waxtaane na ko ak yéenekaay bi. Yéenekaay beneen mu di Source A xëy na dañu joxe xibaar ci Ousmane Sonko, nee nañu ak delluwaatam ca kasu bu Sébikotane, ne gis nañu ne tey jii ci la war a wél përëg, te it jàpp nañu ne santem war na koo mën a may mu supporter dundin wi ci kaso bi. Delloo gi ñu ko war a delloowaat ca kaso bu Sébikotane, Source A nee nañu fi mu ñëwee baaxul. Mi ngi ñëwee ci jamono joo xam ne waa këram yi ñoo ngi wut 2 millions yi signature ak genn wàll ngir parrainer candidat Ousmane Sonko. Mbëkk mi Barça wala Barsaq, gaa yi tekkeeguñu seeni jaaj, ndax Libération xëy na dañu wax ci xëtamu njëkk ay nit ñu jàpp ci Kafountine. 33 nit lañu yu waajoon ba jekk bëggoon a takk jóg, takk deri jugal leen ba teg leen loxo. Capitaine gaal gi moom, Libération nee nañu ba mu gisee alkaati dafa daw suubu ci géej gi.
Touba Darou Salam Karo.